Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, Sëriñ Alxaaji, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa mbooloom Rasul Irada gépp. Ah waaw, nit de daanaka nit ñi daal fi mu nekk nii, ku yebu rek boo déggatee nit nga teelu ko ba xam maanaam fu ay waxam di jëm, ndax nit ñi dañuy yëkkati seen kàddu di wax ba nga ne leen askay, ñu jekki-jekki déraper, bàyyi wax ji nga xam ne mooy waxi lislaam, indil ñu lu kenn xamul. Ndax ñetti nit, maanaam ñaari nit, boo leen tuddee boole ci sa bopp, ah bàyyi diw Yàlla la, wala nga wax ko Sëñ Tuuba, wala nga wax ko Limaamu. Maanaam moom bu tuddee boppam yéegal ko ci maqaamam ilahiya, teg ci Sëñ Tuuba, teg ci maam Limaamu, kon moom teg na boppam fu kawe lool. Gaa yi nag seeni wax moom daanaka mënu cee ñàkk a tàbbi ci kàmb, ndax bu ñu déparé di wax danga naan ko gongo, waaye bu ñu demee ba am place ci déggu déggi doom aadama yi, ñu daal di yëkkati la nekkoon seen bëgg-bëgg ak seen jubluwaay, ñu tàmbali di ko wax. Man léeg-léeg ma dégg pirim alxuraan moo xam ne damay wax ne ah lii de xanaa Sëñ Tuubaa moo taxoon mu ne bu kenn fireeti alxuraan. Alxuraan joo xam ne yow da nga koy firi ci sa, doo ko firi ci, doo ko teg ci yow sa prix daal tegul fenn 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 fenn. Waaw, foo ko mën a teg fu dul yow mënu ko di la benn lay daal, loo lu kenn xamul daal, wax joo xam ne daal kenn tanewule ci, kenn tanewule ci. Waaw, yow mi ko wax sax, waaye nag ginnaaw da ngay wax te kenn du la laaj, yaay wax lu la neex te kenn du la laaj li ngay wax pour nga leeral ko moom, bu la neexee wax lu la yàlla yore, waaye daal doy na war daal. Maanaam suratul qadr, dama yaakaar ne nit ëppul xam-xam yonent bi ak sahabatu rasul ridwanullahi alayhim, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon toog yonent bi di tafsir alquran ñu di ko dégg. Dama yaakaar ne xanaa xam-xam bu bees munta am boo xam ne moo gën a màgg, moo gën a tedd, moom lañu war a gën a xam, te lii su ko jàngale ci jàng ci place jàngukaay. Te nit mooy gëmloo nit ñi ne man doo nga ko xam, te xam gi nag sa jëmm ji moom lay jar, maanaam pour nga xam ko da nga may jox sa bopp. Man tasawuf gi daal jaaxal na ma lool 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 lool, ndax xam-xam boo xam ne mu ni su ko jàngal nit lu dul da nga koy takk buum ci sa baatam bi nga def ko jaam booy diri di ko watee daal. Wax dëgg yàlla man de googu tasawuf man xawma ko. Xam nga laylatul, maanaam suratul qadri mi ngi wàccee ci Makka. Ibnu Abbas xibrul umma, moom mi fekke woon ba alxuraan di wàcc, moom moo wax ne laylatul, maanaam suratul qadri mi ngi wàcce ci Makka. Ba léegi Abdullah ibnu Abbas ak yaay Aïsa itam wax nañu wax jooju nag. Ibnu Daris ak ibnu Jarir ak ibnul Mundir ak ibnu Abil Hatim ak Hakim ñoo ko solo, ak ibnu Mardawayhi ak Bayhaqi ci Dalailu Nubuwa. Ñu wax ne Abdullah ibnu Abbas nee na inna ansalnaahu fi laylatil qadri, li muy tekki mooy alquran ci guddi laylatul qadri googu di guddi gi yàlla yi wàcce dogal yi ci at mi yépp ba déwénati, guddi googu ci lañu wàcce alquran ci zikrul hakim ja nga xam ne ma nga ca inda ma ummul kitaab boog, ndax moom ngeen gën a xam, ca ummul kitaab ba nga xam ne ma nga ca rabbul izzati.
Ñu indi ko ba ci baytul izzati, ci asamaanu àddina bii, ñu bàyyi fa alxuraan. Ci guddik laylatul xadar googu di 27 ci weeru koor, ci lañ wàcce alxuraan. Mu jóge ci baytul izzati wàcc, mu jóge ci umul kitaab wàcc ñëw ba ci baytul izza. Baytul izza mi ngi ci asamaanu àddina. Léegi nag foofa la Jibril di dem di ko fa jële par ay jumla, par ay groupe. Léegi nag muy dikk ci lu tolloog événement yi ak xew-xew yi ak la koy atte. Waaye inna ansalnaahu fi laylatil qadri moom li muy tekki mooy alxuraan ba mu jógee ci fa ñuy wax umul kitaab, globalement la ko Yàlla jox Jibril, wàcce ko ba ci baytul izzati, ci asamaan si mu njëkk si. Jibril di ko fa jël nag, muy tolloog xew-xew yi di indi ba alxuraan mat, Yonent bi dellu ci boroomam. Loolu de mooy inna ansalnaahu fi laylatil qadr. Laylatul qadri ci boppam nag mooy guddig dogal ga. Guddig dogal nag mooy guddi gi nga xam ne ci la ñuy wàcce li nga xam ne moo di dogal yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci at mu nekk. Ba léegi Abd ibnu Humaydin jële na ci Rabia, mu jële ci Ibnu Anas, mu ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri, mu ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri ak laylatul qadri xayrun min alfi sahrin. Nee na ansalallahu alqur'ana jumlatan fi laylatil qadri kullahu. Yàlla dafa wàcce alquran ci guddi gi laylatul qadr, muy 27 ci weeru koor. Ca guddi ga alquran jépp wàcc jóge ca lawul mahfuz wala boog jóge ca umul kitab ñëw ci baytul izzati, ci asamaan su njëkk si ñu ngi njëkk a jot. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tamit li muy tekki mooy laylatul qadr jaamu Yàlla gi nga ciy def moo gën junniy weer yoo xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla te laylatul qadr nekku ca. Ba léegi Abdurasaax ak Faryabi ak Abd ibnu Humaydin ak Ibnu Jarir ak Muhammad ibnu Nasrin ak Ibnul Munzir ak Ibnu Abi Hatim ak Bayhaqi nettali nañ ci Shu'abul Iman wax ne jële nañ ci Mujahid, Mujahid wax ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri. Laylatul qadri li muy tekki mooy laylatul xukmi, mooy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla di àtte dogal yim nar a dogal ci at mi yëpp ci kanam. Ba léegi Abd ibnu Humayd jële nañ ko, jële na ci Anas ibnu Malik mu ne al amalu fi laylatil qadri wa sadaqa wa salaat wa zakat afdalu min alfi shahrin. Liggéey bépp jaamu Yàlla bu nit ki def te def ko ci laylatul qadr moo gën nga def ko ci beneen jamono, ngëneel gu tol ni nag junniy weer. Soo saraxee ci beneen jamono bu dul laylatul qadr ak nga saraxe ci laylatul qadr, laylatul qadr sarax bi moo ëpp doole junniy weer yoo dëkkal di saraxe bis bu nekk laylatul qadr nekku ca. Boo jullee ci guddi laylatul qadr moo gën junniy weer yooyu julli te doo sëlmal te laylatul qadr nekku ca. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo xam ne nit ki mi ngi koy def te def ko ci laylatul qadr, dana ko gëni morom ja mu def ci du laylatul qadr junniy yoon. Loolu de la sahaaba yi yonent bi jàngal wax. Ba léegi Ibnu Jarir ak Amr ibnu Xays al-Mulaa'i nee nañu Laylatul qadr xayrun min alfi shahrin li muy tekki amalun fi a xayrun min amalin fi alfi shahrin, maanaam jaamu Yàlla gépp goo mën a def ci ak jaamu Yàlla te def ko ci laylatul qadr dana gëne morom ja nga def te defoo ko ci laylatul qadr 1000 yoon. Ba léegi boo demee ci tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi'izni rabbihim min kulli amrin, la muy tekki mooy yaqdi fi ma yakunu fi sanati ila misliha. Loolu li muy tekki mooy malaaka yi dañuy wàcc, Yàlla wàcce dogal yi nga xam ne ñoo nar a xew ci at mii ñu jubal ba ngay ëgsiwaat ci laylatul xadr. Léegi nag salaamun hiya qaala innama hiya barakatun kulluha wa xayrun. Laylatul xadr gépp barke la, laylatul xadr gépp aw yiw la. Xataa mat layl fajri li muy tekki mooy ba fajar di xar. Ba léegi Ibnul Munzir nee na moom ak Ibnu Abi Hatim ak Bayhaqi ci Sunanul Bayhaqi jëlee nañ ci Mujaahid mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi de dafa wax ne am na benn nitu Yàlla bu nekkoon ci Banu Israil, mu gàddu jaaseem takk ndiggam di xeex ci yoonu Yàlla ba xeex 1000 weer yoo xam ne saa yu xëyee ci jiyaar lay yendu ba jant bi so. Jullit ñi yéem ko lool ndax jiyaaram ju bari jooju. Léegi nag ba loola amee yéem gañ koy yéem moo tax Yàlla wàcce ne inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin. Maanaam 1000 weer yooyu nga xam ne ci la waajooju soloon gànnaayam di xeex ci yoonu Yàlla ba muy 1000 weer, Yàlla ne leen guddig laylatul qadr li ngeen ma ciy jaamu, pay gi ma leen ciy fay moo ëpp doole fuuf la may fay kooka. Waajooja nag mi ngi tuddoon Shamoun As-Safi, ñu di ko wax Samson ci tubaab yi, waaye Shamoun As-Safi la tuddoon. Am itam beneen nettali boo xam ne ci Ibnu Abil Atim la jóge, mu jël ci Ali Ibnu Urwa, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañoo toog benn bis, Yonent bi ne arbaatun min bani Israil abadullah samanina aman lam yaxsuu tarfata aynin, fa zakara Ayub wa Zakariya wa Asxiil wa Yuusuu ibnu Nuun. Asxiil nag mooy doomi Ajus ba doon wax ne da day ñaan Yàlla doom ja ngir woo gum ko doon woo mu bañ kaa wuyu. Ba Yonent bi waxee loolu nag ne am na jaami Yàlla yu nekkoon ci banu Israil, jaamu nañ Yàlla 80 at te mësuñu koo moy, lu toll ni xef ak xippi mësuñu ko koo moy. Daane Ayoba la ak Zakariya ak Asqiil ak Yusha ibnu Nun. Bi mu waxee loolu nag saaba yéem ko lool. Bi mu ko yéem googu ñu doon yéem nag 80 at yoon nit ki jaamu Yàlla te mësu koo moy lu toll ni xef ak xippi, di ko waxtaane fuñ toll. Jibril daal di ñëw daal di ne Muhammad, yow de sa xeet wi nettali nga leen jaamu Yàlla ak Ayoba ak Zakariya ak Asqil ak Yusha ibnu Nun, ñu di ko yéem fu ñu toll, mu di jaamu Yàlla ak 80 at. Waaye Yàlla ci boppam wàcce na ci yow loo xam ne moo gën fuuf jaamu Yàlla ak 80 at. Daal dina inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu, ba mu jeex. Léegi nag loolu moo gën fuuf guddi googu jaamu Yàlla goo xam ne gii Moom la ci sa xeet wi di jaamu Yàlla moo gën fuuf 1000 weer. 1000 weer nag boo ko seetloo jëm 80 at yi dana ko mat. Mënees na cee nekk nag wax ci lu bare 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 bari ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Waaye boo gisee ñu wax ci lii rek, dañ cee wax lu ndaw ngir leeral nit ñi ne leen Yonent ba ak saxaaba yi de nii lañ doon firee alxuraan, lii lañ waxoon itam ne moo di prime alxuraan. Ah, léegi nag bu jamono eggee foo xam ne da ngay teg sa place, da ngay teg sa bopp ci place Yàlla suñ borom, teg ci Serigne Touba ak Maam Limaamu, te yow sa bopp nga njëkk a wax, sa bopp nga njëkk a wax, maanaam yaay numéro 1, Bamba di 2, Limaamu di 3. Ah, bu la neexee nag nga firi alxuraan nu mu la neexee, ndax ku mën a yëkkati nag sa bopp di ko teg maqaamam Yàlla suñ borom, di ko jiima falsifié, te mënoo koo layal. Nit ki lu munta layal warul koo wax. Damay wax ne nit munta doon Yàlla, waaye mën naa Yàlla ca melo, ca jikko ya, waaye bu dul ca jikko ya moom nit munta laal ci Yàlla lu toll ni tarafatal ay nii. Waaye nag mën naa jéggale te Yàlla day jéggale, mën naa baale Yàlla day baale, mën naa tabe Yàlla day tabe, mën naa yërëm Yàlla day yërëm, mën naa yooyu lañ mën a nangu. Waaye jël sa bopp ne bu man buñ ma nee man Yàlla la, mbaa ñu ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, wala ñu ne Maam Limaamu Yàlla la, ñu nekk bokkaale la, waaye du ak bokkaale. Loolu boo ko waxee yow moom yaa waxal sa bopp personnellement ne da ngaa doon Yàlla. Loolu nag lu jara mooy tandiku la. Yéen Yàlla tedd ci jib tandiku sellal. Njabootu Maam Maaram gi nag gépp maasaloo, ñëpp laa wax, njaboot gi Maam Maaram di seen baay ba di seen maam ci côté jigéen ñi góor ñi ñëpp nag laa ci boole yemale. Ñi doon njaboot ak Maam Maaram ci giño moo ñi sant Mbàkke, ñi doon njaboot ak Maam Maaram ci men nag bari na ay ka ngi ci biir, ay jaxase, ay jaxate, ay jax, ay façon bu nekk mu ngi ci seen biir, ndax ñooñu seeni ndey ñoo bokk ci doomi Maaram. Lat Joor Ngoone Latiir sax ci la bokk foofu, ci doomi Maaram la bokk. Waaye njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Maam Maaram, dale ko ci Maam Maaram ak li mu meññ ci góor ak jigéen ba ñu ndarangal kap ba nga egsi ci Maam Mor Anta Sali, nga jël ci njaboot ak Maam Mor Anta Sali googu ba ñu darngal kap ñoom ñëpp, góor ak jigéen, ba nu fi nekkee di wooteel Yàlla, di wooteel lislaam ak tey, ku bëgg a toog ba jamono jiinu tollu tey nga génne lu bees lu kenn mësta dégg ci ñoom ne looloy dëgg, sa dëgg googu dañ ko war a seet. Seex nag du ngeen ko xam. Seex moom fi mu nekk nii ñi mën naa riñaan gaynde ci biir àll bi ñu mu lekk ko, waaye nag du tee mu wax li nga xam ne moom la gëm. Njabootug Maaram gii daal, képp ku ci jóg yëkkati sa kàddu wax loo xam ne yow dong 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 ci saw làmmiñ lañ ko mës a déggee, nga jëggaani ci ko feneen, bëgg koo boole ci Bàmba ji, moom loolu mënta bokk ci Bàmba ji. Déedéet. Magi mag am na njaboot, waaye bu ñu bëggoon a génne ci seen biir kër ga loo xam ne lu magi mag wanewul woon, duñ ci mën a ànd. Maam sax Anta borom dërëm ak ngërëm, rakki Sëriñ Tuubaa la, am na njaboot. Waaye njabootam googu bu ñu toogee ba jamonoy tey ñu bëgg génne loo xam ne mosuñu ko dégg ci Maam Cheikh Anta ki doomam, ñun duñ ci mën a ànd. Njaboot ak Maam Cerno Ibrahim Mbàkke itamit am na ñi ngi fi. Bu ñu dikkee ba mu jëg jamono nga bëgg a bokk ci njaboot googu, bëgg a génne loo xam ne xamuñu woon ko ci Maam Cerno, nga ne da nga koy jëggaani ci bu yoboo sax nag muy seex bu Sëriñ Tuubaa seexal beneen, waaye nga di jëggaani leneen lu bokkut ak li fi maam Cerno Ibrahim bàyyi woon, loolu moom ñun duñ ci mën a ànd. Déedéet. Maam Cheikh Anta daal lim fi bàyyi woon doy na ak njabootam. Ku ko bëgg a rax nag, mbaa nga bëgg a yëkkati loo xam ne nee nga yow dong ko xam, jël sa bopp nag te teg, jiital sa tur, sa jëmm, teg Bàmba, teg ci Limaamu. Ah, wax jooju moom ju ñu war a seetaat la. Luy raam nag Ci ñag bi la jëm, jëmu ca def cay ñibbi, da caa dëkkoon. Waaye li may dégg ci réew mi muy ay xew-xew yoo xam ne dafa xew, ay nit di ko wax, wax dëgg Yàlla gi ñoog Maam Maaram moom mosuñu cee bokk. Léegi la àddina yàqu ba ñuy jëggaani ay wax feneen di ko indi ci seen biir, waaye gi ñoog Maam Maaram gi xam-xam bu sell bu ànd ak sunna sur set wecc ak farata alxuraan yi neen diine kese lañ xamoon ci ñoom. Waaye nag mbir maa ngi bëgg di rax. Ah, rax bi nag ku ko ci rax yaa ko ci rax, la tax nga rax ko ci yaa ko xam, waaye du mën a tax nag taalibe yi ñoom nga mën leen a détourner ci yenn xalaat. Maam Cheikh Anta daal la mu doon woote mooy la magam ja doon woote, ci lañ ko xamoon, ci lañ xam ak njabootam. Képp ku bokk ci njaboot ak Maam Cheikh Anta ngay jëggaani leneen feneen indi bëgg ko cee boole, da ngay yëkkati sa loxo ne lii maa ko ci boole waaye bokku ci. Bu ko defee nit ñi xam ne yaa ko ci boole waaye bokku ci. Ah, Bamba ji nag kenn duñu ko yàqal, amul kenn ko am xamam yàqal nu ko, kenn mënuñoo torpiller yi tamit nag, kenn mënuñoo détourner, ndax Sëriñ Tuubaa li mu ñu wax lu leer naññ la, te lépp loo kenn gënunoo dégg ay waxam ku dul moom ak i doomam. Te dégg naa wax yoo xam ne yi man gisuma ko ci biir waxi Sëriñ Tuubaa. Kon nag ah, wax dëgg Yàlla man Cheikh Gueye Gandigal de mënuma ànd ci loolu, déedéet.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk xalaas yi ni ñëpp tey siyaar ñëpp, nuyu Sëriñ Cheikh mi ñu indale ab vocalam di toog nuyu bu ci loxo mu jàlle ko ci mboolem waa daara ñëpp rek. Waaw, moom day jamono jii de moom daal boo dee ku bëgg diine, ku diine ñor, sab xol moom ci rëng-rëng ak naqar day dëkk moom, ndax li Yonent bi waxoon rek daa mel ne jamono daal egsi na dëgg-dëgg moom. Bada dinu xariba wa sa yaudu xariba kama bada fatuuba lil xuraba. Waaye daal xam nante ne jamono jooju moom egsi na moom. Fi ne daal képp koo xam ne nit ku dëggal nga, ku bëggul baax dëgg nga, da ngay xaw a tumburanke. Ndax tumburanke gi mooy koo mën a communiquer mooy jafe. Xam nga koo mën a waxal jafe wut, waaye koo dégganteel dëgg-dëgg nag mooy jafe. Ndax wax yu rëy yi mbokk yi wax léegi, wax yu bon yu ñaaw yi nga xam ne xel mësu koo rek. Dafa mel ne Sëriñ Tuubaa de moom xam naa ne ab gis-gisam dafa sori, xëy na la tax mu doon firi tere firi alxuraan, gaa ñi mel nii rek la daanaka ñoo tax. Ndax jamono bi moom bari na ci nit ñi ñoo xam ne seen pirim alxuraan ci seen bakkan képp lañ ko teg, ak bëgg mbooloo ak bëgg tur. Waaye daal wax dëgg Yàlla, kii daal santam yi ñu ko bindal moom a jaaxal, waaye xam naa daal wax ji daal moom solo taxu am solo dara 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 wax dëgg Yàlla. Ndax moom boo ko déglu wax ji sax danga ci dul mën a jariñu benn njariñ, benn njariñ ko dul fekk ci biir daanaka boo xaay mën nga koo jariñu. Ah, man dama jot a déglu ba te yu mel nii dafa bari léegi. Nit ñi dañoo ñime Yàlla, ñime Yàlla, ñime Yàlla ba léegi lu ne ñime nañ ko wax. Ndax la am na loo xam ne xel sax waru ko woon a xalaat, waxuma la ñu du ko wax. Waaw, doy na waar daal, jamono ju doy waar daal a ngi nii, ju doy waar daal, ju doy waar. Te it nit ñi nooy nañu bopp, nooy bopp koo xam ne ah ku jóg ñu topp la. Xaw ma sax ba nag nooy bopp nga ko mën a tudde, xaw ma ñàkk a xam, ñàkk a xam na xam naa ci la bokk. Ndax ku xamoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaaroon ak ci saxaabaam, gaa yu baax yëpp jaar fi ba egsi ci sunu kilifa yu baax yii, ñoom ñëpp bokkuñu nu ñuy waxe ak nu ñuy jëfe. Léegi moom jamono ji ñu ñëwoon di taxrif alquran, di ko firee neneen noo xam ne bokkut, sore na lool ak na ko saxaaba yi doon dégge ak ni ma coon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mbokk yi mën naa ko xam dara war ngaa tiit, ndax am na loo xam ne kat xam naa xeetu yonent Yàlla Muhammad de xëy na sunu borom da ko faagagal ci bari, waaye xeetu jëkkee moom ah ni Yàlla yone mu jël yonte xeetu yonent Yàlla Muhammad mu ñële ko woon xeetu jëkkee de. Waaw, ndax ñii jamono ji moom ah moom ni ñuy waxe metti na, boo dee ko xam dara Maanaam ci sunu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ci saxaabaam. Ndax dafay mel ne ñii sax boo xoolee ñoom teguñu yonent bi fenn, teguñu alxuraan fenn, dañ koy foyee, teguñu saxaaba yi fenn, sunu gaay baax yi waxee nopp. Ndax nii nga waxee kat mooy woyofal leen. Moo tax daal xam naa daal ku ne daal war nañ leen a jàngal tawxiid, jàng leen xam-xam, fekk yar leen ci. Yar na sax daal digul fi ñu leen di tëj, maanaam ñu internet fa duñ génn ba 18 at, xam jàng diine ji ba xam ko bu wóor a wóor soo génn. Waaye léegi daal lii xam xew moom, xam naa buñ jàngaatu dinañ ci dëgg dëgg te topp ko day gën di yàqu rek. Ndax léegi dara di sëtu ci wax lu waaye waxit maanaam doy def tooy, maanaam lu ñu mën a wax Yàlla daal wala yonentam wala gaa yi baax yi day def tooy. Waaw, ndax gis ngeen fi mu toll réseau yi lu ne ñu koy wax ki dafay baax yi di lu ñu tu ay sikk leen ko tagal, leen xas, leen saaga. Ah, wax dëgg xeet boo xam ne nag dañuy xas nit ñu baax ña, xeet woowu moom fañ jëm ko xam na ko bu yàggee fañ jëm, ah, ak di leen weddi ak di leen woyofal, bu yàggee it fu bon dong la ñuy jëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Seex, ñu ngi lay nuyu baax, dañu siyaare, jox sa wàccuwaay, di nuyu sëñ Alxaaji Seex Jaañ, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, ni nga firee inna anzalnaahu fi laylatil qadri de noonu la. Waaw, leeral gi am na solo lool, waaye nit ñi léegi moom dañuy firi alquran ci seen xalaati bopp ak seen bëggi-bëggi bopp ak lañ cay ràbb ak lañ ca soxla, utal ko am xeeti maanaa yoo xam ne du maanaa mu tekki dara. Léegi nag bëgg cee wane mbiram tafsiram baatin, waaye tafsir bii mu firi moom da ko firi ci xalaati boppam rek. Waaw, tax di firee sa xalaati bopp ak sa bëgg-bëgg bopp moom, loolu moom amul benn njariñ. Alxuraan desu ko foyee, alxuraan du lu ñuy foyee. Ba ku jóg rek firee ko nanga ko bëggee, waaye firi ko ni ko saxaaba yi firee woon te dégg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi moo leen yar, salafu saalix jëlee ko ci ñoom. Loolu mooy li am solo. Alxuraan des koy firi ci déggiinu saxaaba yi, waaye doo ko firi ci sam xelam bopp. Déggiinu saxaaba yi nag boroom xam-xam yi ñoo ko leeral. Boo koy firi nga firi ko ci ni ko boroom xam-xam yi waxee, waaye doo ko firi ci sa xalaati bopp. Boroom xam-xam yi dañ koo teg ci xam-xam, waaye teguñ ko ci seenam xel. Léegi nag loolu moo bari léegi, firi alquran te tegu cim xel. Te kii nii loolu la def, te loolu amul benn njariñ. Maanaam firi mi ni firee baat yi du noona, maanaam it ñëwut, ko da koo firi ci xalaatu boppam.
Waa ji sëñ Alaaji Jaañ, mënoo bokk ci askanu maaram, bokk ci kër maam Cheikh Anta Mbàkke, nga bëgg ne li fi nekk dara du ci dëgg te bëgg indi dëgg yow personnellement. Loolu moo mënut a nekk, dafa mënut a nekk. Maam dafa am yoo xam ne yii nit ñi dañ ko dul settantal. Bamba ji bu leen ko xeeb de, muriti faale wuñu kenn, Sëñ Tuubaa dañ faale. Ah, bis boo demee ba yaakaar ne man ngaa wax a wax nag ba përéewlu leen ci kaw say pexe, dañ la naan ñukk ni yàq bu nëpp dem fekki sëñ Bamba mañ doon topp. Yaa ngi dégg, dafa am yoo xam ne doy na waar. Wax ji moom lañ mën a tontu, waaye ju njëkk ja ca màggal ga it wax dëgg Yàlla doy na waar. Ndax ku bëgg a toog fa Tuubaa ne génnewu ma ci kenn, yéen ñëpp laay male li ngeen di def dara du ci dëgg. Ah, xamu leen fu ngeen jëm, amu leenu yoon, te yow nga bëgg am aw yoon woo xam ne yow yaa koy wutal sa bopp. Say baay amuñu ko, say maam amuñu ko, say maamaat amuñu ko, nga dikk ak lu bees peq loo xam ne te ko dali ca maam Maaram Mbàkke ba léegi mus ñu ko dégg ci biir kër gi, mus ñu ko dégg ci njaboot gi, nga bëgg ko indi, bëgg ko cee boole te indi wenn lay doy na. Maanaam bëgg ko cee boole dafa doy, waaye nag ah, boo demee bay menacé Mbàkke Mbàkke yi kay naan Yéen ñëpp laa cemale, ku bëgguma boole la sax boole naa la ci, nekku leen ci dëgg, nekku leen ci dara, nangam nangam, dugg na fii, génn na fii. Wax dëgg Yàlla, ah, loolu moom dafa ëpp, dafa ëpp. Yoonu murit nag, ku ci yaakaar ne am nga maqaama moo xam ne yegg nga ci taalibe yi, nga bëgg leen indi luñ xamul te duñ ko teggi sànni ci àll ba, da ngay nax sa bopp de. Ah, man di amewuma ko kersa, ragalewuma ko mbindeef. Sëñ Tuubaa mii daal ak rakkam yu baax yii ñu fi nekkaloon ak sunu maam yi àndoon ak ñoom, liñ ñu fi bàyyil, ku yaakaar ne leneen nga am lu ko gën, ah, boo ko indee nag, wax dëgg Yàlla, ah, da nga ko war a indi nga beru fële, nga càng fee. Waaw, ne man wax dëgg lii lu bees la, maa ko fi indi, Sëñ Tuubaa bokku ci. Waaye nag bëgg a jël sant wi di ko jaamuloo nit ñi, ndax la Sëñ Tuubaa waxoon na ngi bëgg a ñëw. La mu waxoon ne mbaa du ngeen jaamu aw sant su ma fi jógee, mi ngi bëgg a ñëw. Ndax léegi Alaaji Jaañ day wax dëgg Sëñ Tuubaa bi, kenn du ko faale. Moor Mbàkke jóge fële, wala Ibra Mbàkke, wala Musaa, wala Demba Mbàkke wax, ñu bëgg a ànd ci waxi Demba Mbàkke, te Alaaji Jaañ moo wax li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa santaane. Kër maam Cheikh Anta Mbàkke day, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bu dee sunna kese ak alxuraan ak diine, ku fa dem fa nga koy baax. La fa nekk kum doyul ba ngay seeti leneen, dañ laa war a booleeg la ngay seeti teg fee. Man lii aw ma ci benn maslaa, aw ma ci lu may ragal it. Sëñ Bamba xëylu rusuma ci kenn, ragaluma ci kenn, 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 kenn laa ci dul rus, kenn laa ci dul ragal. Waaw, te li ma gën a yéem nag sëñ bi mooy, ah, man fi mu nekk nii, bu ngeen ñëwee sama kër gi dégg naan Cheikh Gueye Gandigal nee na lii, Cheikh Gueye Gandigal nee na la, ngeen ñëw fekk ma dajale fi ay gone yu toll nii la Yàlla xam doy na, julli doon ko def, woor duñ ko def, tëgg ak fecc ak tar bi ndal ko sal ak tëb di dal. Ah, nga ma di leen wax naan ku yaakaar ne àddina da ngay tukki ndax nga sa bopp ak bu Yàlla jógee fii su fan la ko yóbboog na nga wax wax yoo xam ne doy na waar, doy na waar. Te nag da ngay muñ a muñ nag ba mujj muñ gi saa day bëgg nag a ëpp. Waaw, waaye am na ci yoo xam ne, ah, doy na waar daal, doy na waar daal. Xam naa ne daal Sëñ Tuubaa daal ñun dañ ko rus, ragal ko. Waaw, rus ak njabootam, ragal leen. Waaye buñ sañoon daal jëggaani bi daal jaru ko. Waaw, xam naa nag sëñ Balla Faali Jeng moom, ah, yow man xiyaam dina la yoog ñu bari, ndax am na fi nit ñoo xam ne ki leen di woo sëñ nee na sëñ Balla Faali Jeng a ko yar. Te waaye njangeen ngi noonu ci Tuubaa, kenn xamu leen ci loolu, kenn gisu leen ci loolu. Te ñi koy layee dañu ne kooka daa mos a ñëw seet sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko boole ko Maam Balla Faali Jeng, ne ko tarbiyaal ma ko ba noppi indi ko ma def ci moom li nga xam ne lii moom laa bëgg a def ci moom, ci ñoom li ñu wax. Ñu ne Maam Balla Faali Jeng tarbiya ko ba noppi delloo ko sëñ Tuubaa, mu def ci moom li muy def ci moom, mu dem ne julli du dëgg, koor du dëgg, aj Makka du dëgg, asaka du dëgg, weddi diine complètement. Ah, doy na waar, doy na waar, dëgg-dëgg doy na waar. Xam naa daal doy na waar daal. Gaa yi daal fi ñu foree li ñuy raar, li ñuy wax daal fi ñu ko foree war nañ ko wax. Te wax ji ngeen di dégg ñëpp kat ñu koy wax, foofu lañ jaar de, foofu lañ jaar, fa lañ jaar, donte lañ koy nëbbu, fa lañ jaar, te ci loolu la ñu nekk. Waaye nag ka ukka nga tig tigo taxun te lu te a xam dafa yàggul, waaye lu yàgg ñu xam ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu sëñ Moussa Ka ma fekk ci bunt bi, rafetlu ay kàddoom, macha Allah, am solo. Sëriñ Cheikh, nit ñi yaakaar naa jamono yi ñu toll, képp ko am xel te am bopp te am fayda ak ku mën a doon ak noo mën a sant ak foo mën a bokk, boo indee lu bees lu wuuteeg fii sëriñ bi jaaran ak gaay baax yi, da ngay bañ. Waaw, ku am fayda wala nga am xel wala nga xàmmee, maanaam ku fi indi leneen lu bees lu bokk te lii mag ñi nekkan, man ak ku mën a doon nag, maanaam sànni ko fi rek moo nu war. Ndax nun nag Sëriñ Tuubaa dañoo yee bañ ñu jar. Kon nag sëriñ bi moom wàcc na, ku réer moom jamono ñu toll yaa réeral sa bopp. Waaye sëriñ bi moom fi mu bëgg nu jaar fi mooy fi yonent bëgg nu jaar fi rek, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ak ku mën a doon, boo fa indee leneen lu bees, sa waxi bopp dañ koy sànni ca àll ba. Loolu yonent bi wax ne man ahdasa fi amrinaa haazaa maa laysa minhu fahuwa radd. Waaye ni itam noonu la ñuy doxee, ku fi indi lu bees loo xam ne xamuñu ko, xamuñu ne maanaam dëppoot ak la saaba yi nekkoon, dëppoot ak li nga xam ne Sunu gaa yu baax yi ci lañ nekkan, dañ la koy wàccee rek nag. Ku am fayda wala nga am fulla moom foofu ngay nekk. Ah, wal yaqtadi al aabidi bil muttabiin li sunnati rasuli Ahmad al Amin. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Ku bëgg a jaamu Yàlla nee na na nga topp ñu topp sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah, ku fa bàyyi loolu nag, ah, di topp koo xam ne day woote ak wilaaya ak bayti nag waxi naka saxandak lu wuteeg alxuraan sunna, wuteeg waxi sëriñ bi, te wala waxi sëriñ bi alxuraan sunna rek. Loolu daal defe naa ne ku woyof bopp képp moo ak ku ñàkk fayda moo lay topp ak koo ma doon nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Xaadim Kebbe nekk fii fi Casamance, Cap Skirring bu ko wata Jembereng moo leen di siyaara. Siyaara suñu Cheikh Gueye Gandigal. Waaw, xanaa lien boobu mu fi kii sëñ bi dama ko topp, waaye daal xam naa daal tiit naa ci de. Ak nit ñi daal niñ bëgg a téye alxuraan, alxuraan joo xam ne maanaam yow yaa koy firil sa bopp ci sa xelum bopp. Ah, lool saa loolu yomb na de. Waaw, bu dee alxuraan moom saa yi maanaam ni nga ko yëgee rek ni moom daal da ngay fexe ba wëlbati alxuraan ji ba mu jubu la rek. Fab laylatul qadr sëñ bi installé ko ci muy doomu aadama nga xam ne moom laa hawla wala quwwata illa billah. Sëñ bi caaxaan la rek, ay caaxaan yi naxa sa xandang yoo xam ne ci lañ ne. Dox ko yow bu jàngale sa njaboot de, ku ci jàngut ku ne nag moom bu yow nga farlu moom say doom ñu jàng diine ji te nga xam bu baax fa nga leen di yóbbu. Waaw, parce que lii moom mënul wéy. Waaw, lii moom sawaay lii de ku ko jàngale ci baas boo xëyee ñëy nit ñëpp da nga leen ñàkk moom.
Waaw, sama sëriñ Xaadim Kebe Casamance, na nga def maa yaa ngi ci jàmm. Waaw, tasawuf de da di loo xam ne du lu ñuy làmbatu, du loo xam ne dañ koy làmbatu. Dañoo am ay téere yu ñu bind comme ni nga xamee ne noonu la ñeneen yi amee téere yu ñu bind. Ah, ñun ñi xam te xàmmee itam xam nañu ñi tege ci sunna ak ñi ci moy. Wax dëgg Yàlla, ngirum tasawufum imam Junayd moom menn la, menn mee ca la Sëñ Tuubaa nekk, ca la Seydi Hadji Malick nekk, ca la boroom xam-xam yi mag yi newoon ci réew mi yëpp te nekkoon tasawuf ca lañ nekk. Mennam ngir la, du ñaar, du ñett, du ñeent, menn dong la. Ah, te wax jañ cee waxi lépp ku ca waroo daal yaa fent lu bees, yaa fent lu bees. Waaye man daal xam naa ne ci sama seetantal, boo xoolee Serigne Touba ci Masalikul Jinaan ak ni mu jàngalee tasawuf, nga xool Imam Ahmad Rifaa'i ak moom itam ni mu jàngalee tasawuf ci xawma aqiqatu ma Allah xawma naka la doon naa ko jàngale. Man daal ñaar ñi ku leen gën a tege ci sunna ci suuf yanke yi xawma leen. Waaw, ak Imam Nawawi, Imam Nawawi tamit ab suuf yanke la, waaye gis nga suuf yanke gi dafa sunna bañ ne ab salafiste, waaye du salafiste de, ab suuf yanke la, ci mas abul ashari la nekk. Waaye daal ab sëriñ daal bu ne lii may wax borom xam-xam yi duñ ci ànd. Ah, borom xam-xam yi duñ àndut. Bu dee dëgg te gisuñu ko fenn ci biir xam-xam yi moom, xanaa lu Yàlla wàcce bees la jox la ko yow personnellement. Waaye islam moom lu ñu munta gëstu gis ko ci biir amut. Tasawuf nag ku jàngut mënoo ko doon. Ab sufiyanke ku jàngut mënoo ko doon. Ab sufiyanke ku munta firi salaatul fati li ma xuliqa mënoo ko doon. Am na ci yoo xam ne ah mu googu daal man Cheikh daal xam naa ne lépp loo xam ne dëppoot ak alxuraan ak sunna, man ànduma ca tey, ànduma ca ëllëg. Al i'tisaamu daal bi kitaabillahi wal iqtidaa bi rasulillahi, loolu lañ Sëñ Tuubaa sant. Alxuraan lañ war a jëfandikoo, hadiis Yonent bi lañ war a sukkandikoo. Leneen lu waay wax yaa ko waxal sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa waxul la ko. Ah, ki yéeme nag mooy ki jaay diineem ngir àddinaam, kooku de yéeme na. Waaye ku gën a yéeme Mooy ki jaay diineem ngir àddina keneen. Man moom duma topp kenn ci sa bànneex bopp ba nga wax lu ma àndul ma ne la ànd naa ci, déedéet. Moom kay da ngay mën a am fulay li nga gëm, nga gëm ko nekk ci, ma bale ci li ma gëm, ma gëm ko nekk ci, nga ba ma ci, ñu ànd ci njekk, dëkk ci jàmm. Waaye pour nag ma bali ma gëm moom fekk si la ci li nga gëm, déedéet. Waaw, lislaam moom bu nekkul ci ay téere, sie boo ñu laf nag téere yi te dellu ca la suñ maame nekkoon doon ay yéefar, ndax Muhammad dootul wàcc te moo doon jàngale, te islam la doon jàngale. Yonent bi doon jàngale lépp ay nit ko doon bind. Kon ku bëgg a dikk ne lii may wax te pour ci xam-xam, borom xam-xam yi duñ ci ànd, ah la ngay indi yaa ko xam, waaye ah man de xaw ma ko wax dëgg Yàlla, duma la weddi nag ci sa ngëm ak bopp, waaye nga wéete ko nag yow, waaye man duma ca bokk.